Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi tàmbali sunu kàddu ci sant sunu boroom subhanahu wa taala, di julli ci xayrul mursalina sallallahu alayhi wa sallama, di sant sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallama, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa, Yàlla saa borom bàyyi ko fi, dolli ko wér ak kattan ak fan wu gudd ba mu àggale ay naalam ci toolu maamam ju tedd ji di lislaam, te ànd koog taalibi yépp. Ñu ngi nuyu bu baax waa kër gi, sama niti démb, di jaare nuyu bi ak ziyaar bi ci Cheikh Abo Souhaïbou Sy mi nga xam ne moonu tàbbal ci kër gi, di ko ziyaare, di siyaare boo xam ne bu kawe la, bu ànd ak cofeel, bu ànd ak xol bu sedd, jëm ci mboolem ko nekk ci daara ji, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi nga xam ne ñi ngi ciy dugg. Mu mel ni ni ko sëñ Abu waxe woon rek, xam naa ne waxtaan wi te ñu ngi koy tàmbalee ci sëriñ bi ci tënk rek, ndax sëriñ bi ma waxtaanee ko yomb na yombul, ndax baaxarun la laa saaxila la, géej gu amut tefes. Su ko defee itam ñu ni woon dañuy waxtaane ci ganek àdduna ak sëriñ bi, ak kañ la, ak fan la, ak ci ñi mu feeñe, insha Allah, ci tënk ba bu ñu ko waxtu yu maye ci lenn ci am njàngam ak ñi ko jàngal, insha Allahu taala. Su ko defee kon ñi ngi dogal ngànt boroom xam-xam yépp, lépp loo xam ne njuumte la, lépp loo xam ne doonoona, ngeen xam ne matadig doomu aadama la, ngeen comprendre rek ki wax ne ab xam-xamam bariwut, ba noppi tam mu tali lool wax. Kon loolu ñu ngi koy dogal ngant bu baax boroom xam-xam yépp. Su ko defee kon daanaka waxtaan wi li ci ëpp lépp ñu ngi koy jukkee ci mbindum sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, moom mi nga xam ne fekkee na ba noppi itam sëriñ bi yar ko, mu amoon ndigal ci bind taarixu sëriñ bi wala taarixu yoon wi. Kon daanaka lu ñu wax rek li ci ëpp ñu ngi koy jëlee ci am mbindam sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Su ko defee nag kon bu ñu ñëwee ci ganek àdduna ku baax ki, ak wuute am na ci, waaye wuute ga taxu ko am solo. Li ci gën a wér rek te mooy mi ngi gane àdduna ci ama sharain. Ama sharain, boo demee ci sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci mbindam mi ngi wax ne qad wulida alxadimu man qad sharaa shariata almuxtaari ama sharaa, summa mada li rabbi ama sumush wa umruhu aynun wa daalun ka sumush, wa qila inna umruhu ma'aalu nilta almuna wa sarraka almaalu. Laylatul arbuaai fi lmuharrami Min baadi hishrina madad fal taalami. Kon mu ni Seexul Xadim mi ngi gane àdduna ci atum ama sharain. Ama sharain mooy atum 1270 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog 1853 ci atum tubaab bi. Kon ci date boobu ci la sëriñ bi gane àdduna. Fan la gane àdduna? Mooy Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal nag dëkk la boo xam ne maamam moo ko sañcoon, muy maam Balla, ñu miin ko ci maam Maharam Mbàkke, moo sañcoon Mbàkke Bawal. Waaye moom ba mu sañcee Mbàkke Bawal it taxutoon mu dëkk fa, waaye ak njabootam ñoo fa nekkoon. Moom Jolof la nekkoon. Mi ngi sanc Mbàkke Bawal ca atum 1194, mooy 1194 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la sanc Mbàkke Bawal. Su ko defee moom Jolof la nekkoon, ba foofee sax fa la wàcce ab liggéey, fa la xabrum nekk, muy Maam Maharam. Kon sëriñ bi kon ci at moomu la gane àdduna ci Mbàkke Bawal. Sëñ bi tamit bi mu ganee àdduna, ana ci ñan la ko Yàlla feeñale? Mooy ci diggante ñaari wayjur yu baax yu tedd. Mooy kan? Sëñ Momar Anta Saly radiyallahu anhu, mooy way juróom bu góor. Sëñ Momar Anta Saly nag, ku ni xam na ne jamonoom moo doon jàngalekat, daaram moo doon université bi gën a mag ci jamonoom, ndax li ëpp ci waa réew mi ku ci daan laxas ngir wuti xam-xam, daaram nga daan jàngee ci. Sëñ Momar Anta Saly mooy way juróom bu góor. Nga xam ne sëñ Momar Anta Saly ku yéeme la, koo xam ne xëy na danañ ci mës a agsi, waaye njabootam yépp moom amul doom ju doonut waliyu, amu ko. Waaw, ak njabootam yépp ay waliyu lañ. Loola nag li muy tegtale mooy sëñ Mamor moom, kon moom kenn du werante ak xutbaam. Way juróom wu jigéen it defe naa ne ñëpp xam nañ ko, soxna Mariama Bousso jaaratullahi bintu Muhammad ibnu Muhammad Hamad ibnu Ali al Mbusubi, nga xam ne ñoom ay sërif lañ, ndax boo toppee askan wi day dem ba ci imaamul Hasan ibnu Ali ibnu Abi Talibin karramala wajha. Nga xam ne kon sëriñ bi moom ñaari wàllam yépp sërif la. Su ko defee itam loolu dafa am solo, ndax askan wu baax bu fekkoon ne amul solo, kon Alquran du wax sayyidatuna Maryama ma kaana abuki imraa sawin wa ma kaanat ummuki baqiya. Waaw, loolu bu ko Alquran wax da ko bëgg a wax ne ko fi nga bokk fu baax la. Kon loolu dafa am solo. Kon sëriñ bi bim ganee àdduna, way juram da ko tuddee sëñ Ahmadou Bamba. Turandoo mooy sëñ Ahmadou Bamba Sàlla, dëkkoon Bamba Sàlla ca Saalum, nekkoon sufiyanke, nekkoon nitu Yàlla. Moom nag ab jàngalekat la woon. Sëñ Mamor mi wajuru sëriñ bi dafa laxasoon dem fa. Moom dafa aada woon ku jàng ba yeweeku dafa la daan laaj aw naaru góor, moom sëñ Ahmadou Bamba Sàlla. Waaye ba fa sëñ Mamor demee, bi muy yeeweeku daf ne ko: yow laajuma la naaru góor, waaye turandoo laa la laaj. Maa ngi lay ñaan boo amee taaw na nga ko tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Keneen ka cay topp maa ngi lay ñaan nga tuddee ma ko. Moo tax bi sëriñ bi ganee àdduna mu tuddee ko sëñ Ahmadou Bamba Sall, ndax magi mag mooy taaw bi, mu tuddee ko yonent bi sëñ Muhammad moom soxna Jaara. Sëriñ bi feeñee moo tuddee ko sëñ Ahmadou Bamba Sall. Kon di nga dégg Xaadimu Rasul, Abdullahi, Abdul Qadim, yooyu yëpp ay garaat la, ay tur la yoo xam ne suñ borom moo ko koy tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kon loolu xëy na buñ ci duggee dañuy gën a xóotal, waaye kon sëriñ bi kon noonu la demee. Bi mu ganee àdduna it ci diggante ñaari wayjur yu baax yooyu, ba mu demee mata dal lii di alquran, wayjuram da koo jël jébbal ko nijaayam ju ñuy wax sëñ Muhammad Bousso, nga xam ne mook soxna Mariama Bousso jaaratullahi ñoo bokk seen ñaari wayjur, mu dalal ko alquranul karim, di ko jàngal, di ko jàngal ba nga xam ne àgg na foo xam ne boo ko bàyyi woon it moom mën naa àggaleel boppam. Mooy li sëñ Mouhamadou Lamine wax ne xataa taraara qalilan suma lama tamahara sallamahu alxaalu ila xaali. Ba mu demee ba tollu foofu nag la ko nijaayam jooju sëñ Mouhamad Bousso jël daal di koy jox nijaayi boppam. Nijaayi boppam jooju kon maam lay doon ci sëriñ bi, ndax mooy nijaayi sëñ Mouhamad Bousso mi doon nijaayam, kooku mooy sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe. Sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu ku ñuy wax Mouhamad Soxna Bousso di doomi Mouhamadul Kabir ma mi ñuy wax Habibullahi, mbokk ma Habibullahi mooy baayam. Su ko defee sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu mook soxna Astuwaalo mi nga xam ne moo meññi soxna Mariam Bousso Jaaratullahi mi wayjuru sëriñ bi, ñoo bokk seen ñaari wayjur, maanaam ñoo bokk ndey ak baay, ngeen baal ma. Su ko defee sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu nga xam ne mooy maami sëriñ bi, daal di koy yor di ko jàngal, waaye jamono boobu yëpp ñu ngi Mbàkke Bawal. Moom nag da daan def ne bu nooree mu noor Mbàkke, bu nawetee mu dem naweti Jolof. Noonu la daan def, ànd ak sëriñ bi di ko jàngal alquran ba sëriñ bi di waaj a mokkal. Ndax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi ngi nettale ne axbarani baadu siqaati anna cheikhana almutarjama lahu axbarahu anna lahu balaqa la tajidan waxta wafaati muallimihi almazkur, summa rajaxa ila walidihi wajtahada li nafsihi xata xafisa wa jawwada wa saxaxa min almusaxihin. Waaw, nee na ñenn ci wala lenn ci ñi nga xam ne ay siqaat lañ, mooy ñi nga xam ne dañuy dëgërloo seeni wax, luñ wax lu wér la, nettali nañ ma, xabaar nañ ma ne ma sëriñ bi moo leen wax ne leen sëñ Tafsir Mbàkke Ndumbe kat sama maam jooju bi muy wàcc liggéey booba maa ngi toll la tajidanna asadda nnaasi ashadda nnaasi adawa. Nee na boobu foofu la toll, kon xam nga booba daanaka kon wàcc na. Loolu di lu wér. Mu dellu ci way juróom sëñ Mamor akuk farloom akuk bëgg alquraanam ba wattu alquraan, ñu yóbbu ko ca kàng fóore ya nga xam ne ko mokkal ci jamono ñoom ñoo lay testé, ñu daal di koy testé ba signé ne kii kat bokk na ci kàng fóore yi. Booba magam ju baax ji, magi mag muy borom saam, booba bokkoon na ci kàng fóore yooyu nga xam ne ku mokkal ci yooyu jamono ñoo lay testé ndax sax mokkal wér na. Bu ko defee dañuy xool wàllu tajwid bi, ahkaamu tajwid bi, woo seet mokkal gi lépp, ñu daal di vérifier ba signé ne kii kat bokk nañ ci kàng fóore yi, sëñ bi defal nañ ko noonu. Kon sëriñ bi moom wattu jàng na alquran ba wattu ko ci na mu gën a rafetee. Su ko defee jamono boobu nag nga xam ne mooy jamono bi Maba Jaxu Ba bi mu wootee ca Saalum, te Mam Balla ndeysaan, Mam Balla Aysa nekkoon mag, yebal sëñ Mamor mu ànd ak njaboot gépp dem.
Mu nekk foofa di jàng, tàmbale njàngum xam-xamam ci maamam ji ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka, nga xam ne mbokkum sëñ Momar Anta Saly la. Mu tàmbale ci moom njàngum xam-xam ba jàng ay téere, jot faa jàng ay téere. Xam nga ne Maba bi mu faatoo, sëñ Mamor dafa dem ànd ak Lat Joor, ndax Lat Joor moo ko wutu woon, mu ànd ak moom, waaye àndut woon ak moom nag ngir àdduna. Waaw, sëriñ bi daal di gannaaw bi mu jàngee ci sëñ Sàmba Tukulóor Ka ab diir, dafa bàyyi ko nag demaat ci way juróom nekk ak moom. Bi nga xamee ne Lat Joor jógee na Saalum, dal di ñëw sanc kër Ahmadu Yàlla, sëñ Mamor moom dafa dal di ñëw sanc fu ñuy wax Pataar, benn village la boo xam ne soriwut kër Ahmadu Yàlla. Mu nekk foofu ndax Lat Joor daf ko bëggoon lool, waaw, jàppe ko muy sëriñam, mu daan diisoog moom, di dellu ci moom, lépp lu ko jaaxal mu waxtaan ceeg moom. Waaye nag sëñ Mamor nekkul ne dafa xemee moon Lat Joor mbaa mu bëggoon dëkk ak moom mbaa mu xemeem ca la mu yor, déedéet. Loolu lépp da ko defoon ngir maslaha, ngir lim bëgg liggéey ci njàngaleem alquran meeg ñi muy yar, ñi muy defar, ndax buur dafa bëri pexe, su ko defee mu man ko, ndax loolu lépp dafa bokk ci al maslahatu ak dégg diine. Waaw, nga xam ne moom daawul jaxasoog buur bi. Gis nga ba Lat Joor sanc kër Ahmadu Yàlla, dafa dem sanc Paataar. Waaw, ba Lat Joor jógee kër Ahmadu Yàlla ñëw sanc Songeer ci capitalu Kajoor, sëñ Mamor dafa jógee Paataar ñëw seet foo xam ne xëy na bu fa sancee, bu ko Lat Joor soxlaa, maanaam dana àgg te du sonn, mu dem sanc Mbàkke Kajoor. Waaw, noonu la nekkee woon ak moom. Diir bi yëpp nag sëriñ bi mi ngi jàng xam-xam, waaye moom mosta nangoo dem ci kër buur bi, moom sëriñ bi. Waaw, di jàng xam-xam ànd ak farlu goo xam ne ak xereñ goo xam ne amuk dégg ba nga xam ne kéemaan la. Ci diir bii la doon jàng ci ak farloom akuk déggam. Loolo sëñ Masamba ak Cheikh Moustapha al Karim, Cheikh Mouhamadoul Basir mi ngi nettali, nee na sëñ Masamba ak Cheikh Modou Moustapha ñoo ko nettali ne ko Cheikh Moustapha al Karim ak sëñ Masamba ñoo ko wax ne ko sëriñ bi wax na leen ne daana mokkal ay téere yi wuute, ay fànn yu ñuy jàngale, mel ni tawhid ak fiq ak tasawuf, ba tudd ci ay téere mel ni Ibnu Hataillahi ak Dalailul Xayrat ak Nafxu Tiib ak Risalatu Ibnu Abi Sayid al Qayrawaniyu ak taalifi Sanusi bu ci mel ni Muxtasarul Xalil, yooyu yëpp sëriñ bi daana ko mokkal. Kon dafa mel ni sëriñ bi farlu gi mu farlu woon moo taxoon mu tiim ñooñ jamonoom ci xam-xam ba ko mel ni Xaadima Jaxate Kala, di kaang fóori joo xam ne dégg luxal arabiya lool, rawat ne lii di xam-xamu arut di jàngale wëy. Jamono boobu nag sëñ bi daana def ne léeg-léeg mu bind ay wëy dem jox ko Xaadima Jaxate Kala ngir mu toppal ko, waaye diir bu gàtt la ko def rek mujj rawu ko lool, ba nga xam ne Xaadima Jaxate Kala def ne sax ah yow kat léegi man dootuma topp sam bind, ndax yow tiim nga ma bu yàgg, léegi kay sama yéene mooy boo indeetee ma jéem a mokkal li ngay indi. Dem na sax ba ne ko yow kat dangaa doonoon sunu doom, léegi mujj nga di sunu baay, dangaa doonoon sunu ndongo, léegi mujj nga di sunu sëriñ. Waaw, kunta ibnan fa sirta abban wa kunta tilmisan fa sirta cheykhan. Nga xam ne sëriñ bi ku am pas-pas la, ku am pësteef la, ku farlu la, ku bëgg xam-xam, booleeg nag nekk ci daara yi way juróom di ko jàppale ci daara ji, di jàngale njàngale moo xam ne njàngale mu wér mu leer nañ, ànd ak bëgg xam-xam ba nga xam ne loola nag diir bo gàtt la ko def. Wax nañ ne li ëpp ci dong yi sax dañoo mujj maanaam di daw di jànge ci moom ngir xemeem am njàngaleem, ndax wax nañ ne sëñ Mamoor dafa doonoon ko xaw a bar nii, dafa doonoon ko xaw a bar, mujj nag way juróom jël daara jëpp far féetale ko. Kon lii bokk na ci ak farloom, wane na ko. Diir bi nag bi mu nekk fii di jàng xam-xam, léeg-léeg daana dem fu ñuy wax Njaañ.
Fekk am na naar bu fa nekkoon bu ñu wax Muhammadul Yadaali, daana dem ci moom di fa jànge yenn xam-xam yi nga xam ne amul fii, ndax xam nga naari gànnaar yi ñoom dañoo fonk xam-xam. Mu dem ci moom di fa jànge lu mel ni xeeti balaax, ay mantix ak yu mel noonu ak bayaan. Waaw, bi way juram seetloo ba gis ne kii daal sawar gi mu sawar ci jàngale te man gi mu ko man ak nim ci laabiré ak itam nim ci xereñee, loolu tax na maanaam sëñ Mamoor bàyyee ko daara ji. Bokk na ci liy tegtale ak farloom, sëriñ bi daana jàng léeg-léeg darsa boo xam ne àggu fa, ña ko waroon a jàng dañoo naaje xëy si mu jàng ko ngir ñooñee buñ agsee mu jàngal leen ko. Loolu xam nga ne foofu la bëgg xam-xam yem. Waaw, su ko defee nii la nekkee woon ak way juróom, yor daara ji yëpp méngoo jàngale mi ak njàng mi ba ci atum sasin. Ndeysaan, wax naa ne léegi bi Lat Joor jógee kër Ahmadu Yàlla dafa sanci Songeer. Wax nañ ne booba Songeer mooy capitalu Kajoor. Sëñ Mamor moom it tuxoo ci Paataar daal di ñëw sanc Mbàkki Kajoor. Ba mu sanc Mbàkki Kajoor nag yàggaatu fi daal di wàcc liggéey, ndax wax nañ ne at ak lu topp la fa def, daal di wuy ji boroomam radiyallahu taala anhu ci weeru muharram ci atum 1300 ci gàddaak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi ngi nettali ci bi sëñ Mamor di wàcc liggéey, mu ni wa samixtu cheikha yaqul innahu lama xtadara alwalidu jalasa inda rasihi wa xatama alqur'ana yawma alisnain wa tuwafiya laylata thulasai wa humila ila deqli. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana neen dégg naa ci Sëriñ Tuubaa mu ne bi way juróom tolle ci waaj ngir waajtaayu génn àdduna, sëriñ bi nee na ko damaa toog fi wetu boppam jàng fa alquran kaamil bi ba mu jeex takk. Loola mi ngi amoon bisub altini, mu génn àdduna ci bisub talaata ba ñu yóbbu ko Deqale. Loolu sëñ Mouhamadou Lamine moo ko nettali. Deqale nag benn village la ba bokk ci village yi Kokki yooyu ci wetu Mbakol. Nee na bañ ko yóbbu it sëriñ bi moo ne sëriñ bi nee na ko booba man maa ngi ànd ci ñi ko doon yóbbu Deqale di dox ak tànkam. Léeg-léeg sax nit daana war aw fasam ba tolloog moom ne ko yéegal ci fas wi, ndax booba xamoon nañ ko ci ak ragal Yàlla ak jaamu Yàlla ak fegu ak wegu. Moo tax léeg-léeg am ku dawal aw fasam ba tolloog moom ne ko am yéeg ci fas wi, waaye lam leen di wax mooy asayru bi rijlayya ahabbu ilayya, ndeysaan dox ak sama ñaari tànk daal moo ma gënal. Kon xam naa audio yi ñu sàmmante gudd gi, ñu ngi jégg lu baax a baax. Waaye biñ ko yóbbee Deqale, sëñ Mouhamadou Lamine mi ngi nettali ba léegi mi ngi nettali nee na gis nañ fa mbooloo moo xam ne ci boobee jamono miinuñu ko woon ci bëriwaay. Ko ñu wax sëñ Tayba Mouhamad Numbe Maar Silla moo jiite ñaan ga. Waaw, ba mu ko taxawoo ba noppi, bañ denc ko ba noppi, nee na sëriñ Tayba dafa wax ak mbooloo mi ne leen àgg leen suuf te dal te dégloo. Nee na mbooloo mi def noonu. Nee na mu waar leen, delloo leen ci seen borom, jaal leen ñoom ñëpp, daal di jagleel sëriñ bi njaalum boppam nag. Ndax ba mu noppee ca mbooloo mi dana ay na sëriñ Bamba, nee na jamono boobu noonu lañ ko daan wooyee. Waaw, nee na sëñ bi wuyu fu xaw a sori, wuyoo fu xaw a sori, nee na boobu mu ngi ci catu mbooloo ma, ndeysaan, ak a bëri teggin. Mu ne ko jege sil, nee na sëñ bi jege si tuuti, jege si boo xam ne bu waxee dana ko dégg. Waaw, su waxee ba noppi bu ko tontoo dana mën a dañ ko dégg ci lu dul jottali ay jottali di am. Loola nag sëriñ bi da koo def taxaw ci catu mbooloo mi ngir bañ a jéggi mbooloo ma, ndax nee na loolu bokkul ci ay teggin. Bi mu jege see tuuti, sëñ Tayba daf ko waxaat ne ko jege sil, mu ne ko maa ngi dégg, ndeysaan. Mu daal di koy jaale. Ba mu ko jaalee ba noppi daal di ne ko nag maa ngi sàkku nag buñ jógee fii ñu ànd ak kilifa yi dem ci buur bi, su ko defee ñu jaale ko sa waajur, ndax loolu kat jàpp naa ne dana seral xolam, ndax xaritam la woon, soppeem la woon, sëriñam la woon.
Maanaam sëñ Mamor xaritu Lat Joor la woon, di ab soppeem, di sëriñam, te moom la daan diisool ci yu baree bare. Su ko defee bu ñu demee ñu wax ak moom, mu samp la fa mu tegoon sa waajur, mu teg la fa. Su ko defee nga taxaw taxawaayam. Loolu kat ñun teraanga rek lañ ci gis ak yiw, teraanga rek lañ ci gis ak yiw. Ndeysaan. Bi nga xamee ne sëñ Tayba wax na ba noppi, sëñ bi daal di koy tontu ne ko: amma qulta min at-ta'ziyati wa tawsiyati fa xasanun jusiit fa jusiitum xayran wa waqitum dayra. Wa amma amrul amiri fa ana la azhabu ila al umarai wala arghabu fi dunyahum wala atlubu al karamata illa min Allahi rabbil arbab. Sëñ bi ne ko jërëjëf, li nga wax ci wàllu njaal mi ak dénkaan yi lu rafet la, rafetlu nañ ko. Yal na leen Yàlla fay ngeen ji fay, yal na leen Yàlla fegal ay lor. Amma nag li nga wax ci ñu ànd dem ca buur ba, su ko defee ñu jaal ko, bu ko defee ngeen samp ma, sama waajur taxawoon ma taxaw fa, loolu moom maa ngi leen a xamal ne mënta nekk, ndax buur yi àdduna yi lañ yor man xemee mu ma ko. Bu fekkee ne loolu ngeen jàppee, ne loolu ngeen jàppee teraanga ak tedd nga ne ñoom ñoo ko yor, man teraanga ak tedd nga bu ma koy sàkku ci Yàlla rek laa koy sàkku, Yàlla mi nga xam ne mooy buuru buur yi. Ba sëriñ bi waxee loolu nag dafa mel ni dënn yi dañoo rëcc, ñu am mbette lool, mbooloo ma rët. Waaw, ñii di wax fii, ñii di wax fii, ñi naan kii daa defi, ñi naan kii daal am na lu nekk ci moom, am na lu mu àndal. Waaw, ndeysaan, sëñ baa ngi koy nettali ci xasida qaalu safihun li sarfi anu busri, wan gi ma wan gannaaw buuri àdduna yi kat ñoom dañoo wax ne damaa dese, moo tax ma wan gannaaw buuri àdduna yi ak lañ yor. Waaw, kon day mel ni mën nañoo taxaw foofu rek ngir sàmmonteeg wakaal yu bari, ndax su baree rek day mel ni sax bari na, waaye ñu ngi jégg lu baax a baax. In uridu ila al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billahi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.